La gestion de la Covid.
Waaw, non, ba du Covid kese sax. Du avant Covid sax. Xoolal Cheikh, affaire du Covid kese.
Avancer, please.
Non, mun na relance, man j'aime bien ñu waxtaan, mais pour muy gaaw rek quoi. Xam nga, man d'accord, non, man d'accord, non.
Taxaw benn place bi laay bañ.
Ah non, xam nga, mais loolu moom nee na affaire bi moom nee na yàggatul, moom xam na lépp, monsieur connaît tout. Mi ngi ci biir gars yi, gars yi nee nañ ko t'inquiète pas sama rak, affaire bi léegi mu ñëw, garaawul. Moo tax mu ñemee wax li muy wax nii. Xam nga lan la Mansour daa dem béréb di génn pour dem doxi. Gis nga, dafa am loo xam ne il faut ñu respecter ko ci doomu aadama, la liberté d'aller et de venir. Dañ ko respecter, waaye dañ ko encadrer en même temps. Respect bi mooy yow am nga droit dem fu la neex, waaye encadré bi mooy cadre bi. Xam nga mooy lan? Mooy dañ la bu fekkee ni mën nañ la téye, malgré que am nga droit fu la neex, bu la yoon soxlawee da lay téye. Ñaar yooyu la: am nga droit dem fu la neex ci Sénégal ak ci àdduna, moo tax nga am carte d'identité, am passeport. Waaye loolu nga am droit def, déglu leen bu baax li may wax, loolu nga am droit def mooy dem fu la neex. Loolu dañ ko encadré. Biñ la mayee nga dem lu la neex def, dem fu la neex ba pare, biñ la ko mayee ba pare, am na leneen lu ñu la si tegal, mooy yoon ci am droit boobu nga am pour dem fu la neex, mooy la liberté d'aller et de venir. Am na yoon, am na leneen lu mu ci wax, mooy nee na waaye bu ñun buñ la soxlawee da ngay toog ci par nécessité d'enquête, bu fekkee ni loolu la jar. Waaw, léegi Mansour dem na benn yoon, xamul ni moom jox nañ ko kayit. Mansour bu ñu ko joxoon kayit du ñeme génn ci réew mi naan day dem aéroport. Te loolu la ñu wax ci kayit bii Abbas liir ba pare, ñu joxe injonction ne ko jox leen ko kayit bu leer. Kayit boobu nag, bu kenn ne kayit boobu dañ ko war a jox pour mu toog, parce que mun nañ ko jox pour mu dem aussi. Pourquoi nag dañ ko jox pour mu riigu? Mais c'est pas vrai, parce que yoon mooy décider loolu. Mun nañ ko jox kayit boobu yi boobee, mun nañ ko jox ne ko waaw mun nga dem, comme mun nañ ko jox ne ko waaw da ngay toog. Erreur bi foofu la nekkoon, te loolu la Mansour Faye constaté au deuxième tour bi muy delluwaat aéroport.
Est-ce que yow li nga wax yaa ngi koy traduire en français? Texte bi li mu wax dafa ne bu ngeen koy wax pour mu riigu, da ngeen koy jox kayit ne ko mu riigu, mais waxul ni dañ koy jox kayit ne ko doo riigu.
Non, xam nga man.
La notification d'interdiction de sortie du territoire.
Non.
C'est ça l'injonction.
Dama ne bu fekkee ni da nga ko tere loolu, dafa ne à défaut, yokk na ci leneen.
Waa kay.
Man liir naa lépp, moo tax sànq ma doon bëgg ñu koy liir.
À défaut.
Dañ ne à défaut nga jox ko, ngeen jox ko kayit bi.
Mais boo dégloo Mansour,
waaw, bàyyi ma yeggali, xool yaa ngi may coupé, xam nga man aussi.
Mansour Faye day mel ni day jéem a gëmloo Sénégalais yi ne Cour suprême daf ne ko demal.
Dérangé wu ma, non, dérangé wu ma. Saa waay dafa ñëw toog, non, dafa ñëw toog rek enchaîné. Xam nga man aussi man, non, dafa ñëw toog enchaîné, fekk affaire bi commencé na bu yàgg.
Booy Pikine laay toogal moo tax mooy jàngal yi.
Nee na bëggul ñu relance.
Non, déet, man bëgg naa relance ma.
Pas moment bii.
Non.
Mansour Faye, ni ma ko déggee tey RFM, dafa mel ni Cour suprême daf ne ko demal.
Non.
Wax ko demal.
Non, déedéet, loolu jarul wax. Xam nga lan moo am solo? Mooy këyit bi nañ ko jox. Ci këyit bi buñ ko liiree, dinañ xam ndax dafa war a dem wala warul dem. Leer na.
Non.
Non, këyit bi, non, déglu ma, këyit bi mun na ko jox ne ko demal.
Déedéet.
Non, déedéet, non, déglu ma, déedéet.
Aliou,
Non, ma ne notification d'interdiction.
Mënu koo wax demal.
Non, déedéet, mais.
Notification d'interdiction.
Mais Pape Moussa, Pape Moussa, doo noppi.
lay waxee Non, foog lu leer aussi.
Non, sama nijaay moo yore parole. Bàyyi sama nijaay yooyu tamit.
Non, warul noppi.
Mais non, naanal ndox, non, naanal ndox. Non, Ousmane.
Da ngeen koy faral, da ngeen koy
Soit fais la police un peu.
Léegi yow.
Non, man nag barke Serigne Touba may neexal émission.
Non, dañ lay faral, dañ lay faral.
Non, man xoolal, man dama yaakaar ni waa Sans Limites dañ ma faana. Parce que surtout boy yi nekk ñii xool ni non.
Léegi Cheikh Oumar Talla yow ak Abbas.
Suba yow
Ñu dagg ma.
Cheikh Oumar Talla ak Abbas.
Waaw.
Léegi maandu leen.
Non, xam nga tax may relancer parce que li may wax dafa am solo.
Mais notification bi mënu la wax demal. Notification d'interdiction la.
Ñun ñett nañ maandu.
Non, loolu foog mu leer.
Déglu ma, non,
Notification d'interdiction mënu la wax demal.
Non, dama ne. Non, dafa ne bu fekkee non, xam nga ay dafa am ay, xam nga nit boo koy téye dafa am ay raisons yu tax nga koy téye. Boo koy téye nit dafa am lu tax nga koy téye. Erreur am na. Loolu mooy constat bi ñu def ci këyit bi, mooy li ngeen ko téye te joxu leen ko këyit, ñun ànduñu ci. Loolu mooy dégg-dégg bi. Di ngeen téye yéen diw, kon xam nga ni kon leeral nañ ni téye boobu ñu ko téye en premier, c'est pas normal, parce que boobu mi ngi bi ñu koy téye mi ngi jouir officiellement de son droit d'aller Et de venir.
et de venir.
Déglu ma rek, non bi non erreur am, non déet, sinon kon du ko wax. Sinon mu génnee beneen texte boo xam ne ça pourrait peut-être régir des mesures conservatoires ou relever des mesures conservatoires yoo xam ne peut-être caché wala yu dem wax ko article 3 ak 8 sànq maa ngi lay dégg.
Maandu leen rek.
Mais xam nga ne Cour suprême xam na li tax ñu interdire ko. Xam nga ne Cour suprême xam na ko.
Non, Man xamul Cour suprême. Bu Xamoon sax du ko wax.
Xam na ko. Waa kay.
Non, boo xamoon du ko wax. Déglu ma, man juste, non booy man.
C'est ça.
Booy, droit processuel xam naa ko de.
Voilà.
Wax gi moo bari nii rek ci réew mi, ku nekk di wax. Mais bu doon ci loolu rek la ñuy kii, ñu gindi kay di teg mu leer. Non, dama ne dama damay résumer rek.
Xam na ko, mais du ko wax. Mais daf ne li mu xam noonu, notifier leen ko waa ji.
Ah waaw, non.
Mënoon na koo xool ne jarul notifier.
Moom waxul li mu xam. Moom waxul li mu xam de.
Waru ko wax.
Fii du wax lu mu xam.
Waru ko wax.
Lu tax nga ne dafa ne lu mu xam?
Ah.
De yaa ne lu mu xam.
Waa, xam na.
Moom bu non fii ñun.
Xam na.
Moom jéemul wax nit ñi expliquer ndax xam na wala xamul. Moom li ko intéressé mooy mu tontu ci loolu. Déglu ma rek, précisément mu tontu ci loolu xew, mooy kayit boobu ñu ko indil avec constat d'huissier, mu gis ni loolu baaxul, niñ ko def normalul. Donc ça veut dire que ni liñ ko njëkk a arrêté du yoon. Parce que Non, bu ma ne la saisir.
Mansour, lan la saisir Cour suprême? Non, Il a fait du droit processuel.
damay expliquer.
Léegi Mansour, ban motif moo tax mu saisir Cour suprême?
droit Processuel mooy procédure judiciaire.
Mais lan moo tax
Benn la rek.
Lan moo tax mu saisir Lan moo tax mu saisir Cour suprême, Mansour?
Moussa Fa. Parce que dafa dem béréb pour exercer ses droits acquis, mooy aller, dem ak ñëw. Nit ki daf ko am droit, daf ci am droit. Loolu moom mu dem di exercer droit am boobu ci béréb, ñu téye ko. Am na ñu téye woon ci seen biir kër aussi 55 jours, comme ni ngeen ko expliqué. Yaa ngi dégg? Te boobu tamit toogoon naa fii ci télé bi, leer na Serigne Touba Mbacké.
Dëgg la.
Ne boo leen ko téyee, jox leen ko këyit pour wan lu tax ngeen di téye doomu jàmbur.
Dëgg la.
Parce que am na ci droit, mu leen ko téye noonu rek te indilu leen ñu këyit. Je le disais. Mais c'est que boobu yooyu gars yi duñ ko
Mansour, lu tax mu saisir Cour suprême?
Ah non.
Mansour, lu tax mu saisir Cour suprême?
Non, xam nga tax mu saisir? Parce que dafa delluwaat ci béréb boobee. Comme ñoom waxuñu ko lan moo taxoon ñu téye ko la première fois. Mu ñëwaat defaat loolu exprès, ànd ak kan? Huissier de justice. Pour mu constater ko ndax mu mën a utiliser kayit boobu, auxiliaire de justice, huissier. Pour ñu mën ko yóbbu ci béréb boobee. Pour laaj ñu delloo ko ay droit am.
Déedéet.
Wala ñu déglu ma rek, wala déglu ma, wala ñu expliquer ko ana lu tax ñu téye ko. Non, ñaar la, du benn kese de.
Xam nga Mansour li mu saisiré.
Waaw, déet, bàyyi ma, li may wax leer na, li may wax loolu ngay xalaat parce que man ñaar laa ci wax, dama ne.
Waaw.
Delloo ko ay droit am. Delloo ko ay droit am mooy liberté d'aller. Wala ñu wax ko lan moo tax ñu empêcher ko ce droit là ci këyit. Mu ne léegi jox leen ko këyit ba pare, ne leen ci gàttal, ne leen yamul foofu de, ne leen def leen ko ci délai des réceptions ngeen jot affaire bi. Léegi loolu xam nga leer na ko, résumé bi. Léegi nag ñii li ñu war a def, xam nga mooy lan? Mooy ñu indi kayit bi bu gaaw ndax ñu xam ndax Mansour day riigu. Déglu ma rek, bàyyi ma ma yegg ndax day riigu wala day doxantu.
Wala day raasu. Léegi Même ma expliquer benn affaire.
Wala day raasu. Parce que bu ñu ko joxee kayit
Gis nga, boo fàttali ko, ah, foog naa bi ñu doon wax ay waxu déclaration de politique générale. Assemblée nationale convoqué session. Mu ne léegi dañuy wax ci déclaration de politique générale bi, après ñu wax ci loi de règlement. Li tax ñu si xëcc Génne loi de règlement bi.
Génnewaat.
Moom moo taxaat ñu def la même chose fii. Mooy ne day am des éléments de la procédure, de l'enquête. Déglu ma rek, déglu ma rek.
Dañ ko régler.
Mansour xam na li tax muy laajte.
Loolu bu wax Mansour xam na wala wala juge bi, wala juge bi xam na wala cour bi xam na.
Non, Mais c'est très important.
Non, loolu waxtaan bi Waxtaan bi, on parle sur le papier.
Non, li may wax nii.
Non, yaa ngi dugg ci leneen, après da nga may réer.
Non, c'est-à-dire Il veut wala ses avocats veulent avoir des éléments de l'enquête.
parce que bon, après on va passer. Mais loolu dëgg la. Mansour bu Mansour bu defee xam.
Mais ma rek, mais defal nank rek. Xam na, defal nank.
Mansour bu defee.
Defal nank. Effectivement, lu ñu war a am la. Loolu la ñuy wooyee égalité des armes. Mais dañoo duggagul dans la phase judiciaire de l'affaire.
Mais ba tey yeggaguñu ci loolu.
On est dans une phase administrative. Looloo tax au lieu justice jox ko.
Phase préliminaire daal maanaam.
Non. Non, phase préliminaire ci judiciaire la. Mais léegi kii justice bi, ce n'est moom moo du moom moo décider mesure d'interdiction bi, c'est l'administration.
Mais un Sénégalais a vécu pire que Mansour. Ñu tëj ko juróom-ñaari weer.
Non, y a pas Y a pas de souci.
Ñu tëj ko 7 weer. Parce que benn waaye moo ko ne yow dañ la dama diw maa ko dama kaa corrompre.
Non, c'est un autre dossier.
Non, dama lay wax rek.
Waaw.
Lii nii, xam nga lii nii, bu fekkee ni Mansour dafa def yu grave à un certain point ba muy dem aéroport ñu koy téye. Déglu ma rek.
Non, dama la wax téye bi du mesure judiciaire.
Non.
Loolu foog ñu Waaw.
administratif bi, non, loolu xam nañ ko, mais loolu problème bi.
Léegi nag ci mesure administrative bi lañ bëgg a jaar.
D'accord na.
Dañoo bëgg a jaar ci mesure administrative bi pour am des éléments de l'enquête.
Pour daw quoi. Non.
Parce que sa sœur a dit que ni ñu ngi koy enquêter.
Waaw.
Mais sa sœur mënu la wax ci lan lañ koy enquêter.
Mais xam nga dama ne loolu dëgg la, ma ne la bu leen xam nga bu leen Y a mieux.
Léegi nag, léegi nag, léegi nag.
D'accord naa.
Moo tax ma ne la Cour suprême xam na li tax de, mais du la ko wax.
Mais ma ne loolu du problème bi. Man du loolu laay wax. Loolu li ngay wax ni man xam naa ko. Li ngay wax xam naa ko. Bu leen neexoon sax ñu def mieux, ñu convoqué Mansour. Juge d'instruction convoqué ko. Ñu toog ak moom. Enquête préliminaire, jël ko yóbbu ko en détention provisoire. Loolu c'est possible ñu def ko parce que ñoom sans être obligé de wax lan moo tax ñu yóbbu ko fa comme ñiy def ñeneen ñi. Loolu c'est possible.
Non, c'est pas possible.
De déglu ma ade.
Non,
Non, li dal Lat Diop laa wax.
Loolu Maanaam ñu yóbbu
Li dal Lat Diop. Non, déglu ma, non, déglu ma, li dal Lat Diop. Non, je fais un résumé. Parce que Sénégal dama bëgg ñu comprendre aussi, bëgguñu dugg ci.
Oui, c'est important.
C'est important.
C'est important parce que xam nga lan moo tax ma ne loolu mënul nekk. Parce que loolu dafa bokk ci le respect des droits de la défense. Garde à vue rek. Mënuñoo garde à vue nit te waxuñu ko lan lañ koy toppee.
Non, mais loolu mun nañ la ko, non, loolu non, mun nañ def. Non, attends, Lat Diop li ñu ko waxoon. Lan moo tax ñu téye ko? Dugg ci détails yi.
Non,
xam nga lan, non, détention provisoire lan, non, il faut nga expliquer aussi Sénégalais.
Mais bàyyi ko mu daana ndax ñu mën a avancer.
Aliou, On parle xoolal droit nag bu ñu koy wax. Jàkkaarloo ak Sénégalais.
Yaakaar ne man maay wax. Fekk ne sama temps dañ ko partagé.
Droit bu ñu koy wax jàkkaarloo ak Sénégalais yi, foog ñu wax leen lan la droit wu réew mi wax. Amul kenn koo xamante ne mën nañ la interpeller dans le cadre de la garde à vue te waxuñu la lu ñuy toppee, parce que loolu dafa
Non, mais loolu du problème, loolu du wax bi, loolu du woon waxtaan bi nii.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Ba léegi
Bàyyi ko mu daaneel.
Dama la bëgg a wax ne la, Mansour bu duggee carrément ci phase judiciaire, il aura tout, parce que loolu moom mooy sànq ba léegi maa ngi wax te le ministre Ousmane Diagne aussi saa yu intervenir, il parle du respect des droits de la défense, te droit de la défense moom mooy ki nga xamante ne moom moo nekk ci défense bi mu am tous les éléments.
Waaw. encore yeneen ñaari Aliou, daaneel ma jàll. Waaw.
Daaneel la kay,
C'est bon, non, bàyyi ko dama.
Léegi bàyyi ba daaneel rek.
Waaw, daaneel, waaw.
Comme kii il a parlé 30 minutes.
Léegi jeex na, jeex na, bàyyi ko mu daaneel.
Non, mais pas li mu wax ni dëgg la. Non, li mu wax ni Non, billaay, non, dëgg la sax li mu wax ni.
moo la ko mayoon.
Mais loolu du wax bi, ñu nekk ñu woon foofu noonu. Ci kaawu Mansour bi la ñuy wax par rapport ak këyit bi ñu ko war a jox pour xam ndax définitivement dañ ko fiy téye, warul génn, wala dañ koy jox rendez-vous wala yi demee noonu. Ñoom ñooy xool, waaye këyit boobu moom la Mansour di xaar, te dañu ne ñu jox ko des réceptions, te këyit boobu gars yi jot nañ ko. Kon léegi ci loolu moo war a tax foofu jarul yàkkamti, amul problème foofu. Foofu tout va bien. Li ñu war a def kay mooy jël këyit bi rek. Man bu ñu jëlee këyit bi ne Mansour mu toog, Mansour ne day dem par force, bu boobaa nga xam la laa bëgg. Këyit boobu ñu gaaw ci. Jikko caay-caay bi laa dul nangu man. Jikko caay-caay bi, nit dina sàcc, mu wóor na ni ki sàcc na, bu amul ay preuve, yoon moo ko wax, da nga koy bàyyi.
D'accord.
Bu fekkee dafa jar nag ñu téye Mansour. Mais këyit bi na ma ko firndeel. Këyit boobu nag moo war a mën a tax ñu xam lan la war a def. Mais bu weesoo loolu yëpp, même buñ ko bàyyeewoon mu dem, man dama gëm ni tous ces hommes politiques là sont des voleurs.
Non.
Xanaa déggoo ma? Non, déglu ma.
Faut pas dire ça.
Non, déglu ma, je te parle, non.
Faut pas dire ça.
Non, bàyyi leen ma, non, xam nga aussi am na exception fu nekk.
Ah oui.
Non, quand même, sama wax bu leen ko yóbbu fu mu nekkul. Xam nga ni je parle par rapport à la généralité. Expliqué naa leen si.